Coaching bi, ah, sur proposition du Premier ministre, ah, président de la République nangul ko ko, parce que liñ fi waxtaanee yëpp jëm ci profil yi ak ñi ngeen xam wax ko, jàpp ni war nañu mën a am yaakaar ci ñoom ci département yi ñu jiite, mu bouger. Finalement Ousmane Sonko dafay doxal.
Oui. Pa Moussa. Dama yéegi xamal ñaar. Yaa ngi fàttaliku Xavi, Iniesta.
Xavi, wow, duo bu garaaw yoon ci milieu Barça ba. Xavi, Iniesta. Eto'o samp.
Waaw, Eto'o xool na ma
Chelsea laa supporté, Barça boobu rek laa
na ma mbere ngay baal. Mënoon naa ko jël ci voilà keneen, mais tuyau boobu mooy njëkk a ñëw sama bopp. Ñii dañuy windeel gaay yi.
Ah.
Gis nga li suma turandoo Xaadim Bamba Diagne waxoon ne.
Com mayaat ma vidéo bi. Le président de la République ak premier ministre, mayaat ma ko.
Li sama turandoo waxoon ne dañuy fowee xale yi. Ousmane Sonko dàkk, gis nga lii nii. Mooy li Yàlla def, mooy li Yàlla dogal. Lii mooy li réew mi am, mooy le tandem Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko. Xam nga lu tax lii doy waar? Mooy doo xam kan ngay kar.
Da ngay
Maanaam ñaar ñu fëlandoo la, boo karee kii, kii rëcc, nga kar kee, kee rëcc, kenn xamul fooy jaar. Léegi nag, ngir nga mën leen a jàpp ne mën nga leen atteindre, da ngay mel ni ku farak kenn di dóor kenn, fekk yow ka ngay dóor moom sax ka nga faral la faral. Maanaam.
Sonko Diomaye la faral, Diomaye faral.
Diomaye Sonko la faral. Maanaam li leen dal, boo gisee gars yi di def ay météo, juboo tuñu nangam ak sangam, da ngay taxaw di ree rek, parce que da ngay xam ne li ñu bëgg ngi am. Xam nga ñu lu ñu bëgg. Pastef va occuper le pouvoir et l'opposition. On est en train d'occuper le pouvoir et l'opposition. Opposition amatul di.
Inédit.
Ndem opposition moom ñoo waroon jàkkaarloog ñun. Léegi kenn ci ñun lañ dem ne dañ koy faral ngir dóor ci kaw Ousmane Sonko, mooy opposition amatul. Et la bonne nouvelle mooy ce tandem Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko va réussir lu kenn mësta réussir Sénégal. Mooy dinañu réussir rehausser niveau Sénégal foo xam ne nit bëggoon na ko waaye du ko mën. Xam la moo ci njëkk? Mooy dinañu réussir premier ministre ak président de la République yor ñaari melo yu bokkul, ñaari caractère yu bokkul, ba pare nag réussir seen mission. Foofu la ne naan là où les contraires se réunissent. Munoo am plus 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 taal lampe, plus ak mooy ngay am taal lampe. Chance boobu la Sénégal am, mooy dañoo am président Bassirou Diomaye Faye na mu mel, le ministre Ousmane Sonko na mu mel, ñu fas yéene cee doxal. Mais li ma ci gën a neex mooy amul ci ñoom ñaar ku ci radicalul, ñoom ñëpp radical. Gis nga radicalité boobu ngay wax moo ñu indi ci coaching bi nga xam ne tey jii moom nga posé la question te ñu war cee doxal. Bi ci njëkk mooy radical par rapport à lépp obstacle bu jóg ne dafa fas yéene freiner li nga xam ne tey jii mooy la révolution. Pape Moussa.
Mais bale laay gis ci ruq bëri.
Man kay.
Maa ngi ñëw ci bale bi, maa ngi ñëw ci bale bi.
Ak martyr yi, j'ai vu la photo aussi.
Waaw.
Non, maa ngi ñëw ci bale bi. Xamul tax mu am solo radicalité boobu ma yeggale ci, mooy il faut être radical face à des gens qui ont une radicalité négative. Bu fekkee ne kiy sàcc dafa radical ci sàccam,
Sa daan dafa war a.
Ki doon rey xale yi radical ci bi muy rey xale yi, ki doon torturer ci prison yi, ci commissariat yi radical ci ni mu doon torturer, ki doon détourner suuf si radical dana ko doon détourner. Mooy looy xaar lu dul am état bu radical. Nous sommes un état radical, mais contre qui? Mooy ñooñu ma lim sànq. Deniers publics, on est radical, kenn du ko sàcc.
Waaw.
Torture yi, on est radical. Justice, on est radical, dañ koy leeral. Parce que il faut pas fuir les mots, c'est-à-dire ñoom stratégie bi ñu nekk mooy dañuy utiliser, jéem a utiliser benn mot ngir ñun ñu esquiver ko. Bu ngeen utiliser benn mot, dañuy joggi ci mot bi, génn beneen mot pour wax leen ne ñun dañoo pare, parce que dégluwul leen ñoom. Bu doon ñoom rek duñ fi toog.
Moo yow noo mënee amee ab noon ci waxin bu sañoon suba démb, bu sañoon dootoo dund tey, ngay toog tey di ko sóor, sóoruñu leen. Maanaam ñoom li ñuy wax, xam nañ xam ne ñun dégluwuñ ko, bàyyiwuñ ci suñu xel, xamuñu ka la ñuy déglu. Askanu Sénégal li mu bëgg la ñuy def. On va être très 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 radical par rapport à lépp loo xam ne tey jii askanu Sénégal daf ko soxla. Askanu Sénégal bu nee kat bëgguma sàcc, dañuy radical ba kenn du sàcc.
Waaw.
Bu nee damaa bëggoon ñu leeral sama justice, dañ koy radical ba ñëpp leeral ko. Bu nee damaa bëgg ñu fay impôt, dañuy radical ba ñëpp fay impôt. Donc fi mu ne nii ñun on ne fuit pas nos responsabilités. Gis nga gouvernance, gouverner c'est assumer tes responsabilités. On assume. Bu ñu yeggee nag ba ci cappaandaw ga, su boobaa la gars yi di juger. Mais laa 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 journaliste yeneen ak ñeneen yi nga xam ne ñu ngi ci bind ak ñooñu taxuñu noo wax, ña ne seen ginnaaw di leen wax loolu, nañu xam ne on sera radical jusqu'à redresser ce pays. Le premier ministre Ousmane Sonko dafa waxoon: nous sommes dans une phase de redressement.
Oui.
Mais redressement fu muy am te radicalité du amul. Pape Moussa, ku bëgg a jubbanti, redressement mooy jubbanti. Ku bëgg a jubbanti 60 ans, mais di nga dégg 60 jooy yu bokkul. Est-ce que bu kenn jooyee rek nga tànqamlu? Da ngay radical ba lépp na kocc fa lañ ne.
Te récipient bi def bale bi sax.
Mi ngi noonu. Loolu li tax mu am solo mooy bale bi.
Ci biir récipient bi mu ne photo yaa ngi ci.
Waaw.
Ci biir récipient bi jub jubal jubbante ngi ci.
Maanaam boo ko jëlee ni mu tegloowee.
Com jox ñu ko.
Boo jëlee ni mu tegloowee.
Ni mu tegloo.
Gis nga, tout est communication et tout est image.
Bale bi mbaadu mooy bale campagne am ba.
Bale bi la.
Biñ ko joxee woon.
Mooma.
Waaye bale bi, xam nga lu tax mu am solo? Bale bi li ko laytaay ci suuf, c'est le jub jubal et le jubanti, mais ñu mettre ko en filigrane ci drapeau wu Sénégal. Mooy lan?
Xoolal.
Mooy jub jubal jubanti la ñu teg ko en filigrane ci drapeau Sénégal. Waaye boo weesoo jub jubal jubbanti bi, lan nga ci teg? Ñun la photo martyr yi, gone yi nga xam ne tey jii ñoo daanu woon ci xare bii, ñiy jël ay bal ñàkk seen bakkan ndax lii, tey jii seen photo ya moom le président de la République teg ca bureau, saa bu xëyee di leen gis, kon fàttewu leen. Waaye jub jubal jubanti bii, bu ci photo yi toppee, xam nga lu ci toppaat? Bale bi. Mooy bale bi dafa war a aju ci bëgg-bëggu xale yi nga xam ne tey jii ñoo daanu ci xere bi. Maanaam tout est communication, da nga koy tekki ba mu leer ci bopp sénégalais yi. Bale bi, xam nga li ko tingoom? Indil photo bi.
Com jox ko photo bi.
Jël ko direct.
Bale bi, xam nga la moo ko tingoom? Photo martyr yi. C'est pas du hasard. Bale bi, photo martyr yi moo ko tingoom. Maanaam photo martyr yi di nekk, bale bi ñëw tegu ci kawam. Xam nga mooy lan? Mooy bale bi lépp lu muy décider ci bëggu-bëggu photo martyr yi la war a jaar. Il faut ñu comprendre ko ainsi. Image bi démb dañ ko analyser, analyser waat ko, analyser waat ko. Bale bi lépp lu mu war a def, te du hasard bale bi ñu defal ko brassaaru Sénégal.
Waaw.
Mooy martyr yi li tax ñu daanu du leen leneen lu dul honneuru Sénégal. Donc bale bi lépp lu muy def, moo xam lu muy bale mu génn wala lu muy xëcc di ko bale mu dugg, na xam ne ça doit être maanaam ci bëggu-bëggu gone yi daanu. Ndax boo xoolee ci photo bi, bale bi moo ne ca kaw te la sës ca moom la nekk ci suuf mooy photo yi.
Cëslaay bi.
Donc cëslaayu bale bi, nañu xam ne Nañu xam ne cëslaayu bale bi jub jubal jubanti la.
Jub jubal jubanti.
Bu doon banqaas yi, xamal ni moom mooy photo martyr yi. Bu dee car yi nag mooy bale bi.
Na set.
Na set rek. Lu ci bokkul na set. Moo tax may wax ne foofu je vais lancer un message.
Waaw.
Fal un ministre yomb na, waaye ministre c'est la face partie visible de l'iceberg. Quand tu nommes un ministre de la justice, am na ñu muy liggéeyal, am na pouvoir judiciaire bu fi nekk, te ñooñu it fas yéene ñenn ci ñoom fas yéene jàkkaarloog yow, da nga koy dooleel, da nga koy jox prérogative yépp mu mën a liggéey la mu war a liggéey. Dëkk bii, xam nga li koy setal?
Lan?
Daa magistrat yoo xam ne ñoom ñoo àtte lu dul dëgg ba ay gone daanu. Daa magistrat yoo xam ne ñoom ñoo doxalul dëgg ba tey li xew am li am am. Waaw, magistrat yi, est-ce que da ngay ñëw rek bàyyi leen foofu? Déedéet.
Politique gu dëkk, li koy définir, yoon da cee bokk. Yoon boobu nag day fekk loo xam ne tey jii yow di nga mën a compter ci yoon boobu ngir mën a doxal la nga bëgg a doxal. Waaye bu fekkee da nga ne damaa bëgg a jub, bëgg a jubal, indi say réforme, indi say loi yoo xam danaan ñëpp a yem, nga ñëw yoon kat jël ko tegee ko ne mooy yoon boobu nekkul yow ci idée wu li nga indi. Te on a porté une révolution. Une révolution nag, ça s'assume de. C'est bien ñu fal ministre yi, waaye nañu wàcc ci direction yi. Nañu wàcc ci sectoriel bi pour xam effectivement, parce que ñooñu ñooy les techniciens. Techniciens yooyu noonu, il faut que nga am fa ñoo xam ne dañuy gëm projet bi, fas yéene gunge ministre bi, et c'est fondamental. Sinon boo ko amul, mooy yow changé nga peinture kër gi, waaye changé woo plan wu kër gi, changé woo ossature bi nga xam ne tey jii moom la kër yi dëkk.
Léegi Khadim Bamba Fall, ñu daanele foofu ak ni ñu falee madame Yacine Fall, jàpp nga ni mën na dalal xelu ñi doon marche barki Dembo Ndiaye ak coow li ci juddu yëpp?
Bon, absolument, parce que li waa ji waxoon rek, confiance, compétence. Autorités yi am nañ ci moom confiance. Man mi nga xam ne nekk naa ak moom ci ministère pendant 18 mois, xam naa ne aussi fee ñu ko yóbbu dina fa def ay résultats. Et je pense que li ci am solo mooy li tax ñu yóbbu ko fa, Sénégalais teg seen bët. Xam nga mooy lan? Buñ ko doon wiiri suba ba suba ba ngoon, benn baat la: que justice soit faite. Ñu am yoon wu taw xam ne justice boo xam day tegu.